Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, jaajëfal nañ leen. Ah, tey nag ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi fii ci Nianing, ah, Nianing si Petite Côte bi, diggante Mbour ak fi nga xamante ne moom mooy Joal Fadiouth. Nianing lañ ñëw tey seet si ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pibery yi. Pibery yi nag, ndeysaan, nekk benn lieu ba nga xamante ne ay xale yu xarañ ñoo fi ne di liggéey li dem ci flocage, sérigraphie ak yeneen ak yeneen. Ah, dañuy dugg si biir, jox gaay micro bi, ñu gën a expliquer li nga xamante ne moom mooy seen liggéey. Ay tableau yii nii, ñoom ñëpp dañ koy job. Ah, caméraman, ñu dugg si biir Pibery yi, jox gaay yi ñu yaatal affaire yi ni muy demee. Jaajëf. Fii mooy Pibery yi, gis ngeen ko nii: flocage, sérigraphie, reprographie, vidéographie, affiche, flyers, étiquette, ah, carte de visite, carte de membre, vidéographie, site web, affaire yooyu yëpp dañ koy job. Aïcha, gars yi, ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Ngom, liggéeyee fii ci Pibery yi, mu détaillé leen li nga xamante ne lépp moom la ñuy defar fii nii ci place bi. Ah, teel micro bi, expliqué le gars yi.
Asalaamaaleykum gars yi, siyaar naa ñëpp, waa Sénégal, waa diaspora surtout ñiy suivre Lamyn TV, di ko béggee bu baax. Donc fii mooy Pibery. Ah, donc li ngeen di gis nii mooy support yi ñuy liggéeyee yëpp. Ay flocage t-shirt moo nekk nii, ay dimension bu ne am na, taille bu ne, ci xale ba ci mag. Lii aussi ay tableau la yu ñuy tirer PVC, seen photo pour seen photo salon yeeg yooyu. Donc lii da ngeen koy am fii cak-cak, même pas une heure de temps ngeen jot ci. Ah, voilà. Léegi aussi bu loolu weesoo, am nañ li nga xam ne mooy Pibery mag. Lii aussi côté hôtel yi la, information day génn chaque mois. Donc magazine mensuel la. Voilà, c'est une première aussi sur la Petite Côte. Waaw, loolu la Pibery defar. Restaurant yi am ngeen aussi lépp li nga xam ne mooy menu yi. Menu yaa ngi nii, dañ koy defar. Tout ça, voilà, dañuy defar li yëpp, menu yi, ainsi de suite.
Ay panneaux publicitaires.
Ay panneaux publicitaires, carte visite, ay bannière, ay autocollant, ay porte-clés, ay cases. Tout cas dañ koy defar fii nii ci
Yan support ak yan support ngeen di bind? Parce que dégg naa ngeen di bind ci ay oto sax.
Waaw, dañuy bind ci oto. Dañuy bind ci seetu même, dañuy bind ci verre aussi ak ci vitre.
Ay kaas.
Ay kaas, ay plateau, ay assiette. Loolu nag aussi mu ngi gën a fës ci Saint-Valentin bi. Ñi nga xam ne dañuy bëggante, dédié Lamyn TV benn kiiwam rek, jox ko fansam, jox ko kaas, ne ko maa ngi la ciy béggee bu baax. Bu ñëwee fii dañ ko koy bindal. Donc voilà, c'était ça. Emballage bi aussi am nañ beneen kii support bu ñuy liggéeyal, mooy jërëjëf. Boo leen ñëwee, bu ñu leen jaayee ba pare, pour avant ñu leen koy livrer, moom moo koy emballé, jox leen ko ci anam yu mucc ayib.
Élèves yi aussi, pour impression, ay photocopie yooyu noonu.
Bien sûr, photocopie dañ koy def, impression numérique, lépp li nga xam ne mooy tirage imprimante aussi dañ koy def, A4, A3, A5 ba A2 aussi dañ koy def. Mooy nga xam ne affiche bi gën a ngand, A2 bi, loolu yëpp dañ koy def. Voilà. Aussi maillot Sénégal yi ngeen gars yi na ngeen ñëw, waa bi am étoile aussi disponible na Pibery. Ah, jaa ngeen jëf. Waa di bëggewaat Lamyn TV bu baax ci visite bi, ci confiance bi aussi, parce que gis nañ liggéey bu muy def bu baax ci Petite Côte bi. Ñoo ngi koy jaajëfal. Mu doon ay Lamyn TV yoo xamante ne fu ne lay dekk.
Adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waaw, adresse bi fii mu ngi nekk en face centre de réadduction. Centre de réadduction. Donc numéro téléphone bi mu ngi nekk 77 275 96 75.
Fii ci Nianing.
Fii ci Nianing.
Diggante Joal ak Mbour.
Ak Mbour, waaw.
Diggante Mbour ak Joal.
Diggante Mbour ak Joal.
Fu waay nekk ci Sénégal aussi mun na commander, ngeen livrer ko.
Exactement, fu waaye nekk ci Sénégal, boo commandé rek ñu taxaw ci, incha Allah, lu gaaw.
Jaajëf.
Jaajëf gaay.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Yéen mbokk internet yi si wër Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen. Comme ni ñu koy defee chaque mercredi, tey mercredi le 23 mars 2022, ñëwaat ak yéen ci journal di Mbapat comme ni ñu koy defee chaque mercredi. Ah voilà, jox leen résultat wu lutte simple bi, mais aussi jox leen programme wu lutte simple bi ni mu war a tëddee ci week-end bi wala week-end bee ñu génn. Comme ni ñu koy defee aussi, gi ngeen a ko gis nii sama kanam, trophée des amateurs, meilleur lutteur de la semaine, ah, ba nga xamante ne waa Lamyn TV ñoo koy joxe, andi ceeg waa Pibery bu Nianing. Donc semaine bële passé ñu ngi nominé woon ñetti mbër yi: kii di Ablaye Ndiaye Caatu Robert bu Joal Fadiouth, Serigne Ndiaye wala Moussa Ndiafat wala Coriace bu Medina wala bu écurie Fass, ak ki nga xamante ne moom mooy général bu Malika. Ñetti mbër yooyu lañ nominé woon. Ci diggante bi gars yi voté nañ, gis nañ vote yi.
Ah, ki ci ëppale, dañuy bàyyi ba fin vidéo bi comme ni ñu koy defee, ñu soog leen wax qui a été le meilleur la semaine dernière. Ah, pour semaine bii nii passé nii, gis nañ week-end bi ni mu demee, ñetti mbër yi lañ nominé waat. Parce que comme may préciser rek, ñun suñu semaine, comme mercredi la ñuy génn def journal bi, dañ koy jël entre mercredi ak mercredi, entre mercredi bi ak mercredi bi tey bi. Voilà, ñu ngi nominé ki nga xamante ne moom mooy Njool bu Sana, Njool bu Sana bu Joal. Waaw, Njool mi jël fi nga xamante ne moom mooy Singeesin. Nominé ki nga xamante ne moom mooy Toubacouta, Toubacouta buuru Saalum wala borom jamono bi nga xamante ne moom moo jëloon fële ca fee, nu mu tuddati fii mu jëloon lamu njongoon bi. Waaw, Toubacouta moo jëloon lamu njongoon njaak bi ak ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène, Dame Sène bu écrit Manga 2, Dame Sène bu parcelle bi nga xamante ne moo jël lamb ji amoon Adrien Senghor ci weekend bi. Donc ñetti mbër yooyu lañ nominé: Toubacouta, Dame Sène ak Njool bu Sana wala Njool la Joola bu Joal Fadiouth. Voilà, donc dañuy jàll ci li nga xamante ne moom mooy résultat ya. Waaw, parce que yaakaar naa trophée bi xam ngeen ni muy demee, da ngeen dugg ci commentaire yi ngeen voté rek comme ni ngeen ko daan defee, ñu xool entre trois yi nominé kan moo ëppale ay vote, Njool bu Sana wala Dame Sène wala Toubacouta, ñu jox ko trophée am. Voilà, donc résultat yi nii la demee. Ci mercredi ba le passé, le 16 mars, fi nga xamante ne moom mooy Njongoon, Njongoon Njaak moo doon tëgg làmb, Toubacouta buuru Saalum wala borom jamono comme ni ñu koy wooyee moo ko jëloon, jël ko ci kaw général bu Malika. Poids léger yi foofa ca Njongoon Njaak, Ibso Cheval bu Baasul, Cheval Vaporant, moom moo ko jël, jël ko ci kaw Ousmane Sarr bu Marloc. Léegi bu ñu jógee foofu ci mercredi bi, lamb yi mu ngi continuer woon ci samedi bi le 19 mars, ki nga xamante ne moom mooy Londior côté Jaxaw mu ngi doon tëgg. Waaw, foofu Biram Suujaan wala Biisale moom moo ko jël, jël ko ci kaw Ngurbaan, Ngurbaan ne bu dëkk Mbiibaan wala Biibaan dëkk Biram Bisin. Poids léger yi foofu, Ñoxor Mbul Laaxaar moom moo ko jël, jël ko ci kaw Babacar Tine. Raw gaddu yi, ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Ndong, Ablaye Ndong bu Fiisel moom moo ko jël, jël ko ci kaw Monument bu Njànda. Léegi Ñaning aussi amoon na lamb ci samedi bi le 19 mars. Ah, foofu noonu poids lourd yi, ndam demul ndam dikkul, muy loo xam ne gën nañ koo gis sa lamb diggante Modou Faye ordinateur la woon ak Doudou Sané Xadafi bu Diofior. Ñu bëre fa lu rëy, bëre fa combat bu neex. Ah, arbitre yi def seen mbir parce que match nul amatul ci làmb, match nul moom amatul, arbitre yi match nul amatul ci làmb. Mais xëy na loolu waa CNG dinañ ci jóg waxtaan ci, régler affaire yooyu, parce que problème mu arbitrage yi gaa yaa ngi koy coow fu ne. Ah, vraiment amateurs yi, boo xoolee vidéo yi bu ñu ko dugalee, commentaire yi lépp loolu la ñuy wax, match nul amatul ci làmb. Doudou Sané aussi bi combat bi passé nee na da jël am na, bind na recours, dafa bëggoon bind recours, mais waa CNG jotuñoo jël recours bi. Xaw ma waa CNG, waa commission bi fa nekkoon jotuñoo jël recours bi, expliquer seen mbir. Vidéo yaa ngi ci Lamyn TV bi, gars yi seetaan nañ ko. Donc loolu bref la woon rek, ñu continuer. Voilà, donc Ñaning noonu la demee. Final bi Doudou Sané ak ordinateur, arbitre bi match nul la wax, kenn jëlu ko. Poids léger yi, Madické bu Sali wala Madické bu Sali, ah, moom tamit jaar na Ñaning, daanaka fa la yaroo, à domicile la nekkoon keroog. Madické moom moo jël poids léger yi ci kaw Robert Ndiaye numéro 2 wala Yirim bu Mbour. Yirim aussi, ah, dañ koy féliciter. Li tax ñu koy féliciter moom, voilà, dafa demoon mbëkk ji, ñib si waat, ñëwaat si làmb ji. Ah, te message bi mu lancé keroog bi ma koy introsé ci final bi, voilà, nee na moom dafa gëm na war mu ngi si làmb, ñib si waat na di dóor. Yeneen gars yi aussi nekk Sénégal, nekk ay jeunes, ngelawaay seen xel bu nekkee ci dem Europe, wut leen ay kayit ngeen jaar yoon bu baax bi, mais ay mbëkk yi jaar ci ay gaal wóorul. Voilà, donc Robert Ndiaye numéro 2, Yërim, voilà, yàlla na final yi gën a yokku. Waaw, bu ñu fa jógee Missira aussi ci samedi bi le 19 mars la doon jeex. Foofu aussi Fambuda ak Bandi 40 ans ñoo finalu, mais final bi demul parce que dëgg naa gars yi dañ faa nekk di ñaanante, xam nga, ba amateur yi gedd dem ñibbi. Loolu aussi lamb weesu na foofu. Ay may ma may ma may ma da ngeen di bëree, ku daan xam ne moo daan, ku daanu xam ne moo daanu. C'est pas la fin du monde ak relation boo leen di mën a am nag, wala boo leen xamee da ngeen di daje foofu di ñaanante wala di moyante, kii bu ñëwee kee bañ a ñëw. Ah, vraiment loolu naayisul. Missira Fambuda ak Bandi 40 ans, lamb ji final bi bëriwuñ ko. Poids léger yi foofu ca Missira, Maurice Caporal bu Palmarin moom moo ko jël, jël ko ci kaw Yaamu Dakar. Voilà, ci samedi bi aussi Ndar Saint-Louis amoon na benn lamb fa amoon, Général Diouf bu Mbour moom moo ko jël, mais général man jotuma am information ba xam turu waa ji mu daana, Général Diouf bu Mbour. Buñ fa jógee ñu ci dem ci dimanche bi le 20 mars. Dimanche bi le 20 mars, Adrien Senghor amoon na lamb, Dame Sène, Dame Sène bu Parcelle, Dame Sène bu écrit Manga 2 moom moo ko jël, jël ko ci kaw Jaw 2, Jaw 2 bu Géejawaay. Waaw, si Ngeesin ci la doon jeex aussi ci dimanche bi, Njool bu Sana moo ko jël, jël ko ci kaw Booy Mbuuran. Waaw, Njool bu Sana, Njool bu Joal moom moo jël poids lourd yi foofu ca Singeesin, jël ko ci kaw Booy Mbuur. Li nga xamante ne moom mooy poids léger yi, Jijak Jilaas jël ko ci kaw Baba Nuunu bu Mar. Léegi raw gadu yi, Junior, Junior bu côté Thiès la dëkk, Morola yaakaar naa côté boobu daal la dëkk. Junior bu Thiès moom moo ko jël ci kaw Mam Fade, Mam Fade bu Diofior. Léegi le 21 mars, fi nga xamante ne moom mooy Sangako moo doon jeex. Sangako foofu Miñaan bu Bawut moom moo ko jël, jël ko ci kaw Fambuda, Fambuda bu Baasul. Voilà, poids léger yi, ki nga xamante ne moom mooy Duumaane, Duumaane jël ko ci kaw Jaasi Pëlan. Voilà. Léegi bu ñu jógee foofu ñu ñëw ci programme mu lutte simple bi fii ak li des ci koor gi wala fii ak voilà après korité bi sax, ñu ci profité di leen di jégalu, di leen di baalu ak di leen di baal. Voilà, koor gaa ngi ñëw, dañu war a baalante ak ndax ku ne day juum. Ñun ñuy wax des fois nga wax loo xam ne métti na nit wala xam nga mooy loolu touché na nit, ñu ngi jégalu ñëpp, ku ñu tooñ aussi jégal nañ la ndax nit matul. Léegi programme bi dañ koy commencer le 23, le 23 fi nga xamante ne moom mooy Gandiaye, Ndak Gandiaye, quartier bu ñuy wax Ndak ci Gandiaye. Le 23 la seen lamb di commencer, jeex le 26 ci samedi bi. Ñu ngi fay teg juróom-benn nag, 6 bëf ak 100 000 francs Ndak Gandiaye. Léegi le 24 bi ci jeudi bi, le 24, le 25 ak le 26 samedi lay jeex, Fatick lay xewee, drapeau Cheikh Kanté, 9e édition. Ah, ñu teg fa 2 800 000. Poids lourd ya ci samedi bi 2 millions la. Ah, vendredi bi 500 000, jeudi bi 300 000. Ah, Fatick lay xewee, 2 800 000. Ah, drapeau Cheikh Kanté, dëkk Ismaïla Ndiaye, amateur bu mag bi, ñu ngi ñëw def teew incha allahu rabi. Fatick 2 800 000 di 24 au 26. Léegi le 25 ba le 28 fi nga xamante ne moom mooy Missira aussi amaat na lamb, ñu ngi fay teg juróomi nag, 5 bëf plus 140 000, 28,000. Noonu la demee. Léegi li ko dalee le 24 ba le 27 fi nga xamante ne moom mooy Felaan am na làmb, ñu ngi fay teg aussi juróom-benn nag, 6 bëf ak 125 000 Felana di 24 au 27. Léegi le 25 ba le 30 fi nga xamante ne moom mooy Jirnda am na lamb le 25 ba le 30. Ñooñu nag seen lamb day xaw a yàgg mais day neex. Jirnda le 25 ba le 30 ñu ngi fay teg juróomi nag ak 80 000 francs, 5 bëf plus 80 000 Jirnda di 25 au 30. Léegi le 25, 26, 27 ak le 28 Simal Pudaay, vendredi lay commencé jeex lundi. Simalan ñu ngi fay teg 17 nag, 17 bëf ak 100 000 francs, 20,000. Simal nag ay seeni mbir xam ngeen ni muy demee. Simal moom beneen affaire la, xumb neex, ambiance, bëre, cosaan, lépp fa lay amee di 25 au 28, lundi lay jeex Simal, 17 nag plus 100 000 francs. Léegi le 26 ak le 27, samedi ak dimanche, Yaan production, Yaan Baas doomu yaayam bi moo woote fi nga xamante ne moom mooy coom bi, ànd ak structure am Yaan production. Le 26 ak le 27 coom bi 1 500 000, ñaari drapeau, ñaari fan, 1 500 000. Kon tout droit coom bi dëkk na bu ngoma coom bi Njaak Saar, aha, dëkk Lamine Diouf mbin Kodu. Le 26, 27 coom bi 1 million 500. Léegi le 26, 27, 28 fi nga xamante ne moom mooy Ngooc. Ngooc mu ngi nekk ci commune Dia, soriwul ak Gandiaye noonu. Foofu ñu ngi fay teg 360 000. Drapeau, premier drapeau bi le 26 60 000, le 27 100 000, le 28 200 000.
Ah, waa ASC Daaru ñoo woote foofu ca Ngooca. Voilà, noonu la demee. Léegi le 27 bi, fi nga xamante ne moom mooy Adrien Senghor, am na lamb Thier yàlla Mbaaronge wala Mbaaronge production. Thier moo woote Adrien Senghor le 27 mars, tegal na mbëri 1 million. Loolu tamit Thier ay mbiram ni ma koy waxee rek, Thier nitu làmb la, amateur la, promoteur la, acteur làmb la daal. Donc Thier bu wootee le 27 nag, tegal mbëri 1 million, na fa ñëpp teew incha allahu rabi. Buñ jógee ci dimanche bi, ci dimanche boobu le 27 ans, coom bi mooy jeex ak fi nga xamante ne moom mooy fële nuñ koy waxee te coom bi ak Adrien Senghor. Léegi lundi bi le 28, Kaolack am na lamb, ñu ngi fay teg 1 500 000. Kaolack benn fan la, ñaari drapeau, 1 500 000. Ah, moom lañ teg Kaolack ci lundi bi le 28 février, xam nga le 28 mars. Donc le 28 mars Kaolack, 1 500 000 mooy tombé fi nga xamante ne moom mooy simal di jeex 17 nag yi. Voilà, donc Kaolack tout droit. Fatick day am samedi, dimanche coom bi, lundi Kaolack. Donc affaire yi mbartalu lay doon rek, tout droit ba foofu, noonu lay demee. Léegi le 29 ba le 30, fi nga xamante ne moom mooy Thiaré Log, Thiaré Log am na làmb le 29 ba le 30 mars. Thiaré nu ngi fay teg 800 000, mais ci le 28 bi dañuy tëgg raas, tegal leen ñaari saaku ceeb ci le 28 bi Thiaré. Donc le 28 la, 29 ak 30. Voilà, poids lourd yi 500 000 lañ teg, tànk yi ñu teg ci 300 000, mooy 800 000. Léegi le 30 mai, le 30 mars kon, fi nga xamante ne moom mooy Sangaay, Sangaay bi nekk wetu Ñaaxar, am na lamb, ñu ngi fay teg 600 000, drapeau bu ndaw bi 100 000, poids lourd yi 500 000, Sangaay, le 30 mars. Voilà. Léegi le 29 mars ba le 1er avril, fi nga xamante ne moom mooy Jam Ñaajo, Jam Ñaajo bi nekk ci île du Saloum yi, am na lamb, ñu ngi fay teg ñaari nag, télé écran plat ak benn saaku ceeb. Voilà, loolu mooy am fi nga xamante ne moom mooy Jam Ñaajo. Léegi le 3 avril, juste avant koor gi, ki nga xamante ne moom mooy Góor Production moo woote Adrien Senghor, moo tijji woon saison bi, moo nar a tëjaat mi saison bi. Ah, Góor ñu koy jaajëfal bu baax, tegal mbëri 1 million Adrien Senghor le 3 avril incha allahu rabi. Yaakaar naa bu ñu jógee foofu duñu dañuy dugg ci koor gi, mais waa Ngoye Mbugal nee nañ ñoom dañuy tëgg làmb ci jouru Pâques. Waaw, am nañ ci droit, bu dee ñuy tëgg làmb ji ay chrétien lañ, duñ woor. Voilà, dañuy feetu, noonu lay demee. Le 17 avril ci jouru Pâques bi, Ngoye Mbugel am na lamb, ñu ngi fay teg 500 000. Ah, le 17 avril jouru Pâques, Ngoye Mbugel. Ngoye nag mu ngi nekk diggante Lul Seeseen ak Ndios Moon. Voilà, le 17 avril 500 000 lañ fa teg. Léegi bu ñu demee ba génn ci koor gi, jouru Korité ak lendemain Korité, lamb jërëy mooy am fi nga xamante ne moom mooy Lul Seeseen. Amateurs yi tàmm nañ lamb boobu, miin nañ ko. Lul Seeseen, ah, jour Korité ak lendemain 1 million 500 lañ teg. Jour Korité tànk yi 500 000, poids lourd yi lendemain Korité 1 million, muy 1 million 500 mille. Waaw, léegi Diofior le 4, le 4 mai, le 4 mai buñ génnee ci koor gi, fan ci club Njool Tiis fa Ousmane Dem mu Diofior ñoo woote foofu, nara rendre hommage suñu ñaari pap wala suñu ñaari maam si Tafa Thior ak Ousmane Dem, ah, yi nga xam ne dañ fay bàyyi ko, ñu leen di ñaanal suuf oyof seen kaw. Fan si club Njool Tiis ak Ousmane Dem, voilà, ñooy organiser foofu benn mbapat Diofior le 4 mai lay doon, tegal mbër yi benn nag, ñaari saaku ceeb ak 55 000 francs. Ñaari drapeau lay doon, drapeau bu mag bi nag lañ teg ak 50 000, drapeau bu ndaw bi ñaari saaku ceeb ak 5000 francs, junni. Le 4 mai Diofior, ay ndaw xam nga di xalaat loolu noonu, lu nice la, ñëpp a fa war a teew le 4 mai incha allah. Léegi bu ñu fa jógee, le 14, le 14 mai, ndax day fekk ñu jóge ci drapeau chef de l'état bi du 6 au 8. Le 14 mai, semaine bi juste après drapeau chef de l'état bi, ki nga xamante ne moom ñooy waa Petite Côte Events ñooy tëgg Mbour 3 millions, 3 millions le 14 mai incha allahu rabi. Ah, loolu mooy liñ jotoon ci ay résultats ak ay programme lamb. Ñu leen di jaajëfal yéen ñi seetaan, di leen di kontaane bu baax a baax, di leen di wax ne nag trophée bi Meilleur lutteur de la semaine, semaine bële passé ñu nominé woon Ablaye Ndiaye, Serigne Ndiaye ak général bu Malika. Bi ñu xoolee vote yi, ki nga xamante ne moom mooy général bu Malika moo ëppale ay vote. Donc général bu Malika, sa trophée ngi nii, dinañ la ko indi incha Allah, fekk la ba Malika ne la ko jàpp, parce que yaa ko liggéey, yaa ko mérito. Gars yi nee nañ vraiment mooy loolu, parce que semaine boobu dafa ñëw jël ñaari drapeau, jël Njéejëng, ñëwaat fi nga xamante ne moom mooy Mbin Farba, dëkk suñu yaay Mbayang Lum, daal di ko jëlaat moom général bu Malika. Donc félicitations Ablaye Ndiaye ak Serigne Ndiaye aussi. Voilà, ngeen xaar seen tour dina ñëw, di courage. Ñu leen di rappeler rek pour week-end bi ñu génn, ñu ngi nominé ñetti mbër pour trophée bi, muy Toubacouta, Njool bu Sana wala Njool bu Joal ak ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène, Dame Sène bu Parcelles. Jaajëfal nañ leen rang muy abonné tout droit Zulum Zalam Zal caméraman bi, jaajëf. Benn vidéo bu ndaw bu spécial ci fin bi pour une personne spéciale, ah, suñu grand Mbaye Kalom nag. Lamb bi Yane Bass Production di tëgg fi nga xamante ne moom mooy coom bi le 26 ak le 27, moom lañ ko tuddee Mbaye Kalom, ah, borom Ndefleng FM, borom Mbaye Kalom TV, borom Ngelmaak TV. Mbaye Kalom moom mooy parrain wu lamb ji. Mais nag li ci gën a neex mooy daa am ay ancienne gloire yoo xam ne di leen bëgg a décorer, muy Lamine Sali Jam Ñaajo, Hôtel Dior, ah, Bouba Moundé, Souley Babou Mool 1, Babacar Palmarin Usine Doole, Gabou Boyar, Birama Sidibé Sine Saloum Production Sidibé et frère Ablaye Fabara Sindiane Ndorong, ah, ak Yekini bu dëkk Njaate, ah, ak Jogoy Lum. Mbaye Kalom nee na ñooñu yëpp la bëgg a décorer. Ah, Mbaye Kalom nee na aussi bisam boobu comme moom lañ pare ni bis bi Yane Bass wolu ko ba pare ni ko bis bi mu ngi fay woo mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mu ngi fay woo axlu làmb. Ah, kon tout droit coom bi, drapeau Mbaye Kalom, loolu mënul yomb waagee yóbbu